Mimi Touré moom tamit ca ndaje ma nee daal tere nañu leen ñu bokk, waaye ñoom ñëpp nee na suñu boolewee daal fuuf la ñuy def Amadou Ba te dem toog. Mimi, ñu dellu si waat.
Xam nañu ni mu demee, ni xale yi di wax, xam nañ ni cas bi demee. Ni cas bi demee mooy gis ñoo xam ne seen taxawaay wér na, mu wóor na ne candidat bii di Amadou Ba xajuñ ci moom guddi, xajuñ ci moom bëccëg. Conseil constitutionnel li ñu koy laaj ci plainte bi ak ci recours individuel yi mooy mu delloo ñu suñu parrainage bi nga xam ne dañ koo sàcc, tudd leneen. Suñu parrainage yi ñu sàcc nañ ñu ko delloo, dañu ko sàcc électroniquement. Kan mooy responsable bi? Kooku dañuy laaj juge bi mu wax ñu kana ko jël ak kana ko def ñaawteef yooyu, ñu sanctionné ko. Loolu la ñu bëgg. Fichier électoral bi nañu ko teg. Ñu ngi koy wax aussi suñu partenaire, ñu xam ne lii aussi kenn du ko fi nangul, kenn, kenn, kenn du ko nangu. Ñun ñëpp pare nañu, lii mu lu mu leen jaral, jaral nañu lu ko ëpp. Loolu nañu ko xam. Kon bu ñu bëggee jàmm ci réew mi mooy ñu jël recours yi, ku ne ñu delloo la sa parrain, ñu dem ci élection ci jàmm ak salaam, ku ne ñu jox la sa àq, ñu jàkkaarloo ak candidat bi. Billaay, 11 heures du matin, 11 heures ñu tàqali ko moom.
Mi ngi noonu. Bu ñu sukkandikoo ci moom Mimi Touré daal, nee na dañoo sàcc seen ay parrainage te ña ko def mooy conseil ba, te nañ leen ko delloo, te Amadou Ba xajuñ ci moom, fuuf lañ koy def balaa 11 heures dem toog.
Waaw, am na solo. Moom nee na ba léegi mën naa mu doon candidat ndax day def recours, du bàyyi recours yi. Loolu lu am solo la. Beneen bi it, maa ngi dégg ñoom buggaan démb ñuy jël kàddu naan système bi, ñii ñu jiite woon système bi, ma gis mu sëgg. Kon nag bu fekkee dañoo bëgg ànd ak Mimi Touré, buñ toogatee nañ bàyyi waxi système bi. Ñoom buggaan nañ wax rek ni président Non, waxuma loolu, moom laa la wax dana système bi ñi ñu jiite woon.
Mais système bi, Assane. Waaw, dama ne Système bi yow bokk nga gëm nga ni doxalin la, du ay nit.
Ma ni Mimi Touré moo jiite. Moo jiite woon.
Mais système doxalin.
Dama ne moo jiite woon mbir mi, mbiri fiise yeeg, mbiri élection yeeg, mbiri campagne yeeg yépp da koo jiite woon.
Waaw.
Kon nag buñ koy salteel gis ko fa moom mu sëgg, wax dëgg Yàlla nañuy bàyyi mbir yooyu daal. Mbiri système bëggatuma kenn jël discours Sénégal di ko waxati ci ab politicien. À partir de sortie bi moyetuma benn politicien mu jëlati kàddu naan système bi, système bi.
Yaa ngi xataraayoo de.
Waaw. Moyetuma benn politicien jël kàddu naan système bi nañ ko fi jëlee.
Waaw, ci c'est bon.
Mbiri système nañ ko jël ñu teg ko nee.
Ok, continuer.
Teg mbiri Sénégal wala ñu teg ni gouvernement bi ñii fi nekk di doxal nañ leen fi jëlee. Mais mbiri système buñ ko waxati.
Continuer.
Benn. Beneen bi it.
Da ngaa réerat.
Foncé kay.
Non, Assane nag li nga réer tey bari na.
Non. Mbedd mi mu jaar. Mbedd mi moom xamoon na ko. Bii lay soog a réer.
Assane, lu tax nga réer?
Mbedd mu njëkk ma réerul. Boobu da doon réerantu.
Da nga see boole.
Yàllaa ko far réeral.
Ah, mais bii dafa réer.
Bii moom réer, bii moom dafa réer.
Da ngaa boole, see boole Abdourahmane Diouf.
Déedéet, déedéet. Bii élément laa la tegal nga Abdourahmane Diouf.
Waaw, boobu mu ngi ñëw.
Assane, lii laa la tegal.
Joxe hélas.
Non, xaaral, Non, mënu ma la laaj mi nga ñëw ci système ba mu neex la nga ma jox.
non, li ma wax nii. Waaw, mayetuma laa kenn wax ci mbiri système bi. Mimi wax naa ci li ma siy wax, moom moo jiite woon mbir yi, mbiri système bi yëpp di ko doxal. Lépp lu ci am.
Da ngaa réer.
Muy lu baax muy lu bon, Mimi Touré la. Loolu que ñun ñëpp xam nañ ko. Sénégal gépp xanaa mu neex la ak mu naqari la, mbiri fii seeg mbiri yoon ak mbiri àtteeg lépp Mimi Touré la. Kon nag damaa bëggoon ñoom son bu ñoom ñii Mimi Touré ñoom buñ dee waxati lu ñu mer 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 nañuy calculer seeni wax ngir ëllëg. Lu ñu kontaan kontaan nañuy continuer seeni wax ngir ëllëg, ndax képp ku ñu fi tegal sa kàddu yu démb ak sa kàddu yu tey da nga am loola naqari trop. Te Mimi Touré bu ñu ko tegalee kàddu yu démb bi muy ànd ak président Macky Sall, tegal ko kàddu yu tey bi muy ànd ak opposition bi, dana xam ne kat la ma daan wax lépp ndekete erreur la woon, wala li may wax léegi nii lépp ndekete erreur la. Ñaari wax yi doo xam ban wax nga si war a toog.
Maa ngi doog a gëm ni nag boroom xam-xam nga.
Jërëjëf.
Boroom xam-xam.
Très bien, très bien.
Ndax tey fii ma lay wax ak yow nii Modou maag moom ak Top dañoo kale woon, dañoo bëggoon léegi chaque émission ñu dagg sa benn wax bu gën a am importance wala bu gën a def fee ci réseaux sociaux yi. Tey ñu daggaloon ma sëñ Abdou Bara Dolly ci GCB ba nga defoon, loolu lañ moom la ñuy tëjee wax ca ko wax.
Mooy ki tari Alxuraan ji, ki tari Alxuraan ji mu jag gag.
Sëñ Abdou Bara Dolly Mbàkke laa wax. Sëñ Abdou Bara Déedéet, sëñ Abdou Bara Dolly Mbàkke.
Cheikh Abdou Mbacke Gaynde Fatma. Non, Gaynde Fatma.
Sëñ Abdou Bara Dolly.
Gaynde Fatma juumoon mi.
Waaw, dama ne boobu GCB nga ko defoon. Moo dane ma lii war naa mën a dugg.
Gaynde Fatma.
Sëñ Abdou Bara Dolly Mbàkke. Comme nee nga waxee noonu.
Andi ma Gaynde Fatma.
Sëñ Abdou Bara Dolly.
Al ma Gaynde Fatma rek.
Ah.
Al ma Gaynde Fatma.
Non, sëñ Abdou Bara Dolly.
Ay ja Alaaji.
Waaw.
Noo déggee waxu Mimi Touré bi? Dem na ba daal wax bu ñu booloowee waa ji foofu lañ koy def dem toog, te itamit seen parrainage yi ñu sàcc nañ leen ko delloo.
Nañu utiliser baatu nañu booloo rek. Nañu booloo parce que fi mu toll nii moom li ëpp solo ci àddina rek mooy bu ñu tas.
mooy
Waaw, xam nga tey force.
Waaw.
Boo gisee force doole bëgg li nga xamante ni bi beneen force di ko opposé, benn force bi tenir depuis ay at jàkkaarloo moom kese, ñëpp ba ko finalement ñu mel ni ñu ko isolé. Yéen ñëpp ngeen demoon. Yéen ñëpp demoon ngeen dem ñu buraaye leen. Bu ngeen dajaloo waatee yéen ñooñu demu leen xooli ji force bi nga xamante ni bi moo doon opposé waa ji boobu ba nëga ni bi leen waa ji isolé ci lay soo xool yéen ñooñu mu buraaye. Bu ngeen dajaloo waatee du ngeen doon force, faaw ngeen dem rejoindre force bale. Moom mooy li ma la lay wax ne la ñaari force yi ñoo fi am Sénégal gii.
Waaw. Muy
Te il faut que ñoom opposition bi yëpp ñu nangu ko, muy force présidentielle, muy nguur gi ak force Ousmane Sonko.
Ok.
Ñaari force yi ñoo fi am. Bés bu ñu créé waatee beneen force boo xamante ne bi rejoindre force su Pastef, bu yeboo ñu xam ni li ñu bëgg duñ ko am. Parce que li ñu bëgg faaw ñu dem nangu ni ñoom ñii ñu bañ a disperser force bi, ñu dem rejoindre camp wu Ousmane Sonko.
Ok.
Nangul ko parce que dafay toll ci jamono nga bàyyi say bëgg-bëgg. Waaw, nga bàyyi lépp mbirum ay kiiw ak yëpp ngeen teg këral yeeg yëpp ngeen jël ko teg ko nee. Te xam ni li leen Ousmane Sonko waxoon ci njëlbeen gi loolu rek moo fi ne. Benn problème kese la Sénégal am.
Waaw.
Léegi nag demoon ngeen ñu gëm loolu ne leen non non du benn problème, mais waa ji mooy problème. Waa ji nga xam ne moom la ñu waxoon ne mooy problème, yéen de dem ngeen ànd ngeen dem ci élection gisaat ngeen ay problème yoo xam ne am na. Xam ngeen ni waa ji ñu leen waxoon ne mooy problème du problème. Rejoindre leen ko. Jeex na.
Problème bi kan la?
C'est que damay bañ ñu organiser wu waat naan force nangam force lii wut seen benn seen slogan daan ne allez-y nañ leen kii billaay bu boobaa it waaye da leen doon ñu xal.
Coalition frustration.
Waaw, gars yi da leen doon nga daanu te bu boobaa rejoindre force bale moo gën bu ñu disperser doole ji.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Doole ji xam nañ fi mu féet, nañ dem rejoindre ñoom ñëpp ñu daal dee am li ñuy tuddee ak woyof. Comprendre nga? Parce que loolu mooy seen ak yëkkatiku.
D'accord.
Sénégalais yi dinañ am ci ñoom cofeel gu rëy. Danañ leen bëgg, dooleel leen. Bu ko defee mu nekk benn force, ñaari force yuy jàkkaarloo mu leer naañ.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Loolu mooy li am solo.